Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu, rawatina waa addina bépp rek. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen nuyu tey, di leen ñaanal jàmm saa su ne, tey ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yokk ñu jàmm tey tasaare ko ci jaww jëpp ba ñëpp mën koo am. Su ko defee ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax ci seen bii di MIG TV, ci jotaay bii di jotaay déglul sa njariñ, ci ni ngeen ko daan toppee chaque jour, ngeen di continuer di ko toppee noonu, di ko amee nu mu leen neexee. Kon su ko defee dañuy dugg ak yéen ci tomb bi ñu bëgg a waxtaan ak yéen, muy jëmm ji nga xamante ni jëmm la joo xamante ni amal na solo àddina, amal solo lislaam, amal solo yoonu murit, di sunu jëwriñ, di sunu kilifa, di sunu lépp, muy Serigne Atou Diagne. Ginnaaw biñ ko masawoo mbooleem àddina bépp, masawoo ko mbooleem jullit yépp, rawatina ñi nga xamante ni ñoom lañu bokkal tarixa bi di tarixa al muridiya. Doonoon jëmm joo xamante ni ñépp xam neen ko ci ak njàmbaarteem, ñépp it xam neen ko ci ak bëgg gi nga xamante ni bëgg na ko lu baaxam, ñépp xam neen ko ci tàggat gi nga xamante ni tàggat na ko ay ndaw yu bari, jaarale leen ci yoon bi nga xamante ni mooy yoonu sàkku ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Doon it jëmm joo xamante ni li mu liggéey ci yoonul islaam, jaarale ko ci yoon bii di yoonul murit, doon na liggéey boo xamante ni yaatu na yaatu goo xamante ni kenn mënta xam nu mu toll, kenn mënta xam doye ba ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Lépp it dara warulu ko lu dul ak njàmbarteem ak bëgg gi nga xamante ni bëgg na ko lu baax, ak nàmbatal gi nga xamante ni nàmbatal neen ko ci lu baax. Ndax bu nu xoolee histoire am, xool mbir yi fi mu tàmbalee, nga xamante ni mi ngi tàmbalee ci seen bërëbu jàngkaay bi ñu nekkoon di université, doon bërëb boo xamante ni daanaka bëri na ñu fa génnee ñoo xamante ni seen liggéey ñi ngi ko jëmale ci caaxaan ak i fo ak yeneen ak yeneen. Waaye ñoom génn ga nga xamante ni génn neen ko fa, seen liggéey ñu jëmale ko ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala. Nga xam ni seen tur wi di turu Hizbut Tarqiyyah, tudd gi nga xamante ni tuddee nañ leen ko, te ki leen ko tuddee mooy sunu jàmbaar ji Cheikh Abdoul Ahad, doon koo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci liggéey bi nga xamante ni liggéeyal na ko sunu borom subhanahu wa taala ci yoonu way juróom bi di Cheikh Ahmadul Khadim. Ñoom it ñu tàmbalee foofu seenub liggéey, ñu ñëw am fa seenub tur bu sell muy turu Hizbut Tarqiyyah, doon liggéey boo xamante ni yàgg neen ko liggéey, ànd neen ko mbooleem xalifa yi nga xamante ni jot neen fee jaar ci seen kanam te fekkante feek liggéey bi, lu si mel ni Cheikh Abdoul Ahad, ak lu si mel ni Cheikh Abdoul Khadir, lu si mel ni Cheikh na Cheikh Salihu, lu si mel ni Serigne Alxaaji Baara, ak lu si mel ni Cheikh Sidi El Mokhtar, ba si suñu jàmbar ji nga xamante ni moo fi nekkal maamam ji di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom si jëmi boppam mu yàggal ko fi bu wér, gën ko yokk kàttan. Te it Sëriñ Atou Diagne mi dooni jëmm joo xamante ni mbooleem ñooñu mës fee jaar ñëpp, ku si nekk làq na waaw góoram, làq na ngërëmam, làq na jërëjëfam. Te it mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi yëngu si murit gi, rawatina ñi nga xamante ni dañuy yëngu si xasida yi, di mel melokaanu wi nga xamante ni moom ku ko melowoo rek daanaka isbu lañ lay woowee. Lépp royteef boobu ak coono gi ak sonn gi ak bëgg gi, li nga xamante ni moom mooy li tax ñi gën a am nàmpat googu ba fer si ba mel si ni nga xamante ni si jëmmam chaque jour ñi ngi gën a xus di si dem, dara warula ko lu dul jëmmam ak groupe bii nga xamante ni Yàlla dogal na si jëmmi boppam. Képp kuy dox rek dañ lay wooyee groupe boobu. Li ko waral nag si jëmmi boppam dara waralu ko lu dul mbaax gi nga xamante ni Yàlla dogal na ko ak mbaaxam ak bëgg lu baaxam ak sëriñ bi jaaree foofu. Kon jëmm la joo xamante ni dem gi nga xamante ni dem na ko metti na, metti na, metti na, metti na, waaye tamit ñu sante ko suñu borom subhaanahu wa taala, tey wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndax Yàlla dogal na si jëmmi boppam képp koo xamante ni ñëw nga fi rek dellu tamit war na la. Kon dañuy ñaan dellu gi nga xamante ni ñu ngi koy dellu, ñu dellu fa nu bàyyi ko woon te nekk tamit lan fa nekkee woon te làqee fa ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala.
Ñu ngi koy masawu ñëpp, di ko baalu ñëpp, tey wax wa aleykum salaam wa rahmatullah.